Ca safara yépp a ngi daje. Nee na montagne yu toll noonu laa gis. Nee na tàngoor wa yéeme na, yéeme goo xamante ni dara mënu koo tiim te ruyul ba jeex. Nee na ba ma xoolee ca montagne boobu ak safara su ñàng suus ak la ca nekk ak lañu cay lakk ci ay nit, nee na lakk yu ñàng, nee na nit ñi ca nekk nañu sonne ak nañu mare naan. Nee na itam mbindeef yi ma fa gis te duñu nit, nanu yéeme ci bind. Nee na itam xeetu garab yu ñàng yi ma fa gis, nee na xeetu jaan yu ñàng yi ma fa gis, nee na xeetu chaîne ya ma fa gis ak kaso yu bon ya ca nekk. Nee na tax na ma doon daw pour moytandikoo dugg ca barab boobu, wante ba ma xoolee sama bët, nee na soriwul dara montagne boobu, ñaari montagne yooyu ma gis. Nee na toolu jardin bu nëtëx, nee na dex yay daw ca suuf, nee na kër yaa nga yéeme te rafet, nit ña fa nekk ñu nga set te yiw, la fa nekk ci xeetu luxe ak i matériel, nee na xel mënu koo takk te làmmiñ mënu koo misaal. Nee na foofa nag ma gis la yow Sumayya, yow mii. Nee na sa màggetaay gii ñu mel ni dañ laa delloo sag ndaw, nga nekk jànq bu rafet bu yéeme, nu raw na ma la gise woon cëg njëlbeen ba bëgg la. Nee na sa kanam ga mu nga belli leer, nee na ba mel ni jantu digg njolloor. Nee na yaa ngi muuñ, maa ngi seen sa bëñ yi ak sa ciiñ mu ñuul mi, mu mel ni dégg nga xiin wu ñuul kukk. Nee na wu melax xuuy ca biir xiin wa. Nee na noonu la say bëñ mel ci sa ciiñ ma ci rafetaay bu jéggi dayoo. Nee na ba ma séenee te safara soosu ci ñaari montagne yooyu dox sama diggante ak barab bi nga nekk, nee na yaa ngi may woo di ma def siiñ, di yuuxu sa baat ca kaw naan ma kaay, di yëkkati sa baaraam di ma junj ne ma ñëwal ci barabu teraanga bi. Nee na sama gannaaw nag am na benn xale bu góor boo xam ne mu ngi may bëmax di ma puusale safara wu tàng woowu pour ma bañ caa dugg. Mu ngi xëcc sama mbubb pour bañ ma dugg ca safara woowu. Ba ma gestoo gis naa ne sama doom la te moo di Ammaar. Nee na mu ngay wax ca baat boo xam ne cofeel rekk ko fees, naan ma aqdim yaa abati, yow sama baay, dikkal, continuel, bul arrière, waaxul, dëggal sa tànk, ñu fekki suñu yaay ca barab bu ñu fekki sama yaay ca barab bu sell bële. Mu ne yëg naa ne tàngooru safara woowu tàng na tàng goo xam ni nii ma la koy nettalee mu ngi mel ni maa ngi yëg tàngoor wi ci sama xol. Foofu nag Yaasir mel ni ku daanu xëm, ndax gént ga dafa mel ni dafa dëggu dëggu goo xamante ni la mu gis gisu ko ci gént, waaye daf ko gis yaqdaanan cig yewwute. Nee na Foofu nag la ko Sumayya waxe ne ko: "Ah, sa gént gi de rëy na, te nga ko nettali firikatu gént yi, amaana ñoom ñu mën laa wax boog lu gént gi wundu, wala boog tee ngaa dem ci péncum Màkka ma, soo demee nga daldi koy nettali kilifay Màkka yi, du ñàkk ñu xam lu gént gi wund." Mu mel ni Yaasir toog na ab diir ci këram, waxtaan ak njabootam, wante boobu Amaar nekku fa, Sumayya rek a fa nekk. Sumayya rek la ko nettali. Boobu Amaar ci waxtu woowu mu ngi ca Daaru Arqam, ànd ak Suhayb ci keppaaruk Seydina Muhammad. Yonent bi di wax ak ñoom, di leen bégal ci àjjana, di leen wax itam gravité bi nekk ci safara. Mu mel ni kon 2 fan Yaasir nee na gisu ko doomam jooju di Amaar. Ndeke boobu Amaar, yonent bi gënal na ko ndeyam, gënal na ko baayam, ba toog na ci keppaaram, talatu la dem tabarkàlla ci ñaari waajuram. Looloo tax ñu toog 2 fan gisuñu ko. Ci gannaawam nag la gént gi am. Yaasir génn këram, war a dem ca jàkka ja, te moo di pencu Màkka ma, ca Kaaba ga, fekk fa notable Màkka yi pour mu mën leen a nettali gént gu yéeme gi. Waaye bi mu ñëwee ca penc ma, laaxada anna wujuha alqawm wa anna aswaatahum lam tartafic bissalaami alayhi, wa innama radda bacduhum alayhi taxiyatan fatira wa mada bacduhum fi xadiithi ka annahu lam yalqa ila hada altaari baalan. Fa asarra Yaasirun fi nafsihi bacdu almawjida, walakinahu lam yatil cindaha alwuquf, fa huwa yaclamu anna fi Maxzum salafan wa kibriyaa, walawla wafaauhu bixilfihi limakaani Abi Xudayfa min qalbihi la taxawala an Maxzum ila xayin axar min axyaai Quraysh, walakinahu waffa li Abi Xudayfa bacda mawtihi kama waffa lahu athnaa xayaatihi, wa lam yakun lahu min hada alwafa budd, fa Abu Xudayfa qad xafidahu bacda daycihi wa aamanahu min xawfin wa zawajahu Sumaya axaba annaasi ilayhi wa aatharahum cindahu wa actaqa lahu waladahu minha qabla an yuuladu, thumma lam yamut xatta radda ila Sumayata xurriyataha, fa asbaxat daaru Yaasir daara xurriyatin kaamila bacda an kaanat daaran nisfuha xur wa nisfuha raqiq. Yaasir bi mu ñëwee ci penc ma, fekk fa notable Màkka ya, ba mu ñëwee nuyoo toog, fas yéene leen a nettali gént gi, fekk na waa penc ma bégguñu dara, ndax bam leen nuyoo sax dañu ko faye bakkan, am ñoo xam ne sax faale wuñu ko, ku ci mel ni Abu Jahlin. Wante Yaasir nekkoon boroom jom, nekk itam ku am fayda ci boppam, mu daldi ne naa tey comme xamaguma lan la, ndax barab boo xam ne su ma mësaan a ñëw ñëpp may gàttandu, tey ma ñëw kenn faalewu ma, duma teel a wax, na noppi. Nee na wante xalaat na ne famille yi mu siqal Makka dëkk ak ñoom ñu rëy lañu, Ñu naw seen bopp lañu, te moo di giir Quraysh. Nee na moom itam mu ne bu dul woon ak sama njaatige di Abu Xudayfa, góor gu baax googu nga xam ne moo ma yaataloon, nga xam ne bëgg naa ko ci sama xol, kon danaa bàyyi famille bii nga xamante ni ñoo nekkoon sama allié, te moo di giir Maxzuum. Kon danaa génn ci ñoom, seeti beneen giir, ma dugg ci geneen gàdd, allié ak ñoom, far ak ñoom, siñanteeg ñoom, tabaarkalla, wëllëre. Mu ne wante nag sama njaatige ba di Abu Xudayfa, fas yéene naa matal wëllëre bi doxoon sama digganteeg moom ca bu muy dund, fas yéene naa ko matal itam bi mu génnee àdduna, duma ko yàq ba mukk. Mu ne ndax mënul ñàkk ma matal wëllëre boobu, ndax Abu Xudayfa ba ma réeree moom, ba ma réeree samay mbokk, nekk doxandéem ci dëkk bi, moo ma fatoon, sàmm ma. Ba ma ñàkkee sécurité, moo ma ko jox. Ba ma ñàkkee soxna te gis ki ma gën a bëgg ci àdduna bi mu di Sumayya, moo ma ko may. Mu goreel ma, mu goreel sama doom. Kon doom yi ma jur yépp mu goreel leen, goreel sama soxna. Te sama kër genn wàll gi gor la woon, genn wàll gi di jaam, ndax booba man maa doon gor, waaye sama jabar jaam la, la ca waroon a juddoo yépp jaam la nu. Kon njëkk googu, bu fekkente ni Abu Xudayfa defal na ma ko, kon duma mën a fecc wëllëre bi dox sama diggante ak giiram. Waaye ne kon lii ma waa Màkka def, kon danaa dog wëllëre wi, dem sama yoon, ndax ëpp ñu ma fayda. Mbokk yi, ñu gis ne Yaasir ci waxtu wi, ci barab bi, ci pencu Màkka, am na fa kilifa gu bon gu ñuy wax Abu Jahlin. Buqi na ko ñaari bëtam ya, xool ko bëtu mbañeel. Lu tax? Ndax mbir mu rëy dafa am, te mbir moomu nag, dégg nga, dafa foog ne Yaasir sabab la ci, te booba Yaasir yoonam nekku ci. Mbokk yi, kon incha allahu ci ajuma ji di ñëw, incha allah, ci leen fas yéene waxtaan yi li dox ci diggante Yaasir ak notable Màkka yi. Lan moo tax ñoom ñëpp ñu dammal ko xef? Lu tax mu nuy leen fayuñu ko? Lu tax Abu Jahlin di ko xool bëtam yu rëy ya? Mbañeel googu lu ko waral ci koo xam ni ñépp ko bëggoon ndax jàmmam, kafam, dégg nga, yaatoom? Tey mu ñëw ci pencu Makka, fas yéene nettali géntam, ñu bëgg ko teeroo nii. Incha allahu loolu ci àjjuma ji di ñëw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci leen ko fas yéene waxtaane. Kon seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit tabarkalla Adama Kama, ci seen émission Kalimatul Xaq. Sir ku bëri woon jàmm la, ndax këram kenn daawul mën a nelaw ndax jàmmam ju ëpp. Ñu xëy benn bis rekk, mu mel ni dañu ko sotti ndox mu sedd guy, mu ne tekk, waxatu kenn, waxatul ak kenn. Loolu yéemoon soxnaam sa di Sumayya. Ba mu ko laajee, mu ne ko: "Dama gént gént gu ma jaaxal. Gént ga nag benn xur la wu nga xam ne xuru safara la. Safara wa ca nekk mu ngay jër-jëri. Gis na fa ñaari montagne yu liis, montagne yu nga xam ne mën nga gis fa mu sampe, waaye boo téenee di xool guddaay ba, sa bët day xool ba fa gisam yem, waaye du gis mukk catu montagne ba, ndax montagne bu gudd te rëy. Xur woowu Ak diggante ñaari montagne yooyu safara su tàng moo fa nekk. Loolu tiitloo woon na Yaasir, te gis na ci biir gént ga soxnaam soosu di Sumayya ci benn jardin bu naat, jardin bu nga xam ne la fa nekk ci xéewal ak kër yu rafet, château ya, luxe ba fa nekk jéggi na dayoo. Mu gis itam doomam jooju di Amar, mu ngi jàpp ci loxoom di ko xëcc, naan ko bàyyi, moytul safara si. Loolu jaaxaloon ko, mu commencé di ko nettali soxna si, far soxna si xëm, ndax na mu commencé mbir ma di ko nettali dafa ñàng. Mu ne ko kon dama la koy misaal, ndax gént gi dëgg-dëgg su ma la ko nettalee ragal naa ne sa bakkan du ko fekkee. Mu misaal ko ci ñaari montagne yooyu safara wa nekk seen diggante. Su ma yene ko demal ci pencu Màkka mi ngi Màkka, su ko defee nga waxtaan ak say mbokk, amaana danañ la ko mën a firil, wala buñ ko firiwulu itam nga wax ko, nettali ko, dana génne tiit gi ci sa xol, ndax gént gi jàpp na la fu ne nii, nemmeeku naa ak ñàkk a ñeme ci yow, fu ne nii da nga ragal, da nga tiit. Yaasir daal di jóg nag, daal di jëm ci pencu Màkka moomu. Moo tax ñu ne aqbala Yaasir yasaa ila al masjid xatta ida balaga naadi Bani Maxzum alqa taxiyata wa jalas. Yaasir ñëw na ci pencu Màkka, fekk na fa ay alliéem, te moo di famille Bani Maxzum. Bu mu ñëwee nuyu leen, gis na seen kanam ya belliwul, bégguñu dara. Gis na itam ne suufeel nañu seeni baat bi ñu koy fay ci nuyoo, daanaka dañu ko faye bakkan. Wante moom Yaasir, comme boroom fayda la woon, mu daldi toog rek moom itam ne ah, giru Quraysh de dañuy jaay fayda, waaye danañu xam ni fi leen may fekk. Comme toog nañu jàpp seen njàmbur, man tam danaa toog jàpp sama njàmbur. Mu daldi toog jàpp njàmburam. Wante kàccoor bu bon boobu ñuy wax Abu Jahlin, te turam dëgg-dëgg di Amru bnu Hisham, moo ko laaj ne ko: ma axaraka al yawma anna yaa Yaasir? Mu ne ko: yow Yaasir, lan moo tax tey nga yéex a ñëw? Yow yaa daan njëkk ci barab bi, lu tax tey nga yéex a ñëw? Yaasir di wax ak moom wax gu tege ci kaf, ne ko: qad kuntu fi xaajatin ila inni ya abal xakam. Loolu waxinu arab la. Mu ne ko dama amoon aajo, aajo boobu moo tax ma yéex a ñëw. Kuntu fi xaajatin ila inni ya abal xakam. Amru bnul Hisham, te moo di Abu Jahlin, Abu Jahlin ñu ngi koy wooyee bàyyu réer, ndax ñi réer ñëpp Abu Jahlin moo leen gën a réer. Tudde neen ko abal xakam ndax bañ dee fexeel yonent bi moo joxe woon pexe mu jub ma, seytaane tuddee ko abal xakam, waaye turam dëgg-dëgg moo di Amru bnul Hisham. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenug lislaam gisoon na ne ñaar am nañu pasteef lool ci pencu Makka, ca la koy defar ak la koy yàq, moo di Omar ibnul Xataab ak Amr ibnul Hisham. Moo taxoon yonent bi ñaanoon Yàlla ne ko: Ñaari Omar yooyu nang ci jël kenn dëgëralee ko sa lislaam bile. Ñaan nga nag dal Omar ibnul Xataab. Amr ibnul Hisham di Abu Jahlin, bi muy wax ak Yaasir boobu, yaktamul gayda fi nafsi, mu ngi nëbb mer mu tar ci dënnam, ne ko: ajal kunta fi xaajatin ilayk li asalaka an cheyin umiy, an cheyin umiyin alayya min amrik. Mu ne ko: xam naa ne ci aajo nga nekkoon, comme nag dafa am lu ma lënt ci yow, looloo tax ma laaj la. Yaasir ne ko: wama daak? Loolu nga may laaj lan la? Amru bnul Hisham ne ko: daaka anni lam araka qattu tuqarribu ila alihatina wa lam asmacka qattu tadkuruha bi xayr. Abu Jahlin ne ko: Yaasir, li ma lënt ci say mbir moo di ne yow bi nga tegee sa tànk ci péncum mag dëkk ak ñun ba léegi def na ay ati ati at, waaye mosuma gis nga nangoo jaamu suñu yàlla yi, wala nga leen di teral, wala boog ngay wax ci ñoom lu baax. Yaasir daal di ree ne ko: fa hal samictani qattu adkuru alihatakum bissuu, wa hal raaytani qattu aati min al amri ma yudiha? Mu ne ko: ndax mas nga dégg seen yàlla yii ma taxaw ci penc di leen xas, wala may wax ci ñoom lu ñaaw? Ndax loolu mas nga koo dégg ci sa nopp bopp? Abu Jahlin ne tekk. Mu ne ko itam: ndax mas nga gis ma yëkkati ak lor jëme ko ci seen yàlla yi? Abu Jahlin na tekk. Ba jikki Abu Jahlin amatul lu mu wax. Mu ne ko: kon maa ngi lay yëgal ne yàlla yile bokkul ak ñoom dara, duñu say yàlla, suñuy yàlla la ñun waa Quraysh. Yaasir ne ko: loolu rek moo tax nga mer? Looloo tax rek, looloo tax sa kanam gi di añ añi? Ah, maa ngi lay yëgal ne man kat seen dëkkandoo laa, dama ñëw ci dëkk bi pour seq ak yéen jàmm, waaye ñëwuma fi pour leneen. Abu Jahlin ne ko: mbir mi demewul noonu, dafa am lu xew ci dëkk bi, dafa am diine ju bees ju fi ñëw. Diine jooju nag dafa am ku ko yëngal, am nañu ko gëm, am nañu ko gëmul. Léegi nag man dama bëgg a xam ñi ànd ak ñun weddi diine jooju ak ña gëm diine ja di ko dëggal, ndax jot na ci pencu Makka kenn ku ne leeral sa position, kenn ku nekk itam li nekk ci sa dënn ñu xam ko. Ndax ñun kat, yéen jàmbur yi fi ñëw allié ak ñun, da ngeen ñoo bëgg a fontoo. Dootuñu fi jéggalati kenn nag ginnaaw si tey. Yàgg ngeen a def ay musiba ñu leen di jéggal, waaye nag mën nañ leen a jéggal lu ne ba mu des gëm diine lislaam. Waaw, nga Yàlla nee na: wala tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahud walladina ashraku. Yàlla nee na ñi gën a bañ jullit ñi ba amuñu benn tolérance ci ñoom moo di yahud yi, te mooy juif yi ak mushrikuun yi, animiste yi. Ñooñu duñu mën a bëgg jullit mukk. Yàlla nag nee na ñi gën a jege nag cofeel ci jullit ñi moo di nasaraan yi, chrétiens yi. Ñooñu seen cofeel ci jullit ñi jege na lool, waaye ab yahud akub animiste, athée yi, ñooñu jullit rek la ñu bañ. Abu Jahlin nag mushrik la woon, loola taxoon mu ne mën nañu toléré tooñ gune ci Màkka, jàmbur def ko, ba mu des gëm diine Muhammad.
Yaasir ne ko, mu ne ko te itam moom Yaasir ne ko: amsik alayka nafsak Abal Xakam, fa innaka lam tara minni wa lam yara qawmuka minni suu'an mundu xalaftu ammaka Aba Xudayfa ala an akuna salman liman saalamtum wa xarban liman xarabtum, wa inni la asmacu alaana minka xadiisan lam asmac mislahu mundu aawaytu ila xaramikum hada. Yaasir moom faydaam daawu ko nëbb kenn. Mu ne ko: dama bëgg nga jàpp, nga téye sa bopp, yow Abal Xakam, ndax danga ma xaw a niru mag mu yaradi ko, te maa ngi lay yëgal ni depuis ma teg fii sama tànk ci xaramu Màkka, musoo dégg wala nga gis lu bon lu ma fi def. Gisuloo ko ci man, say mbokk gisuñu ko ci man. Depuis ma teg fii sama tànk wëllëranteeg sa baay tax boobu ñuy wax Aba Xudayfa, man jàmm mu ma indi ci dëkk bi, loolu laa siñanteeg yéen. Ku seq ak yéen jàmm, ma seq ak moom jàmm, ku xeex ak yéen, ma xeex ak yéen. Kon nag wax bii nga wax jaaxal na ma. Amr ibnul Hisham daal di ree ba jaaxaan, te moo di Abu Jahlin, ree goo xam ne mer moo ko lal, mer mu tar moo ko lal. Mu ne ko: ah, comme yow ku séq ak ñun jàmm nga séq ak moom jàmm, ku séq ak ñun ay nga séq ak moom ay, ndax loolu nga siñanteeg ñun ba tax nga ñëw nekk suñu allié. Kon nag tey sa xeex nanga ko commencé ci sa digganteeg sa doom boobu ñuy wax Ammar, ndax sa doom boobu ñuy wax Ammar xëy na bis ni ki tey di noon bu mat sëkk ci say allié, te moo di, dégg nga, famille Maxzum bi Aba Xudayfa bokk. Mu ne ko: kon fa anta xarbun ala ibnika Ammar idan mundul yawm. Yaasir ne ko: abin Abal Xakam, leeralal sa wax bi, ndax fa inni la afhamu anka mundul yawm shay'a. Mu ne ko: dégguma sa wax bi, lan moo waral nga ne ma xeex dana dox sama digganteeg sama doom ji ma jur mu di Ammar? Abu Jahlin ne ko: alam taalam anna ibnaka qad saba? Xanaa xamuloo ne sa doom jooju jeng na, jeng na léegi, gëmatul suñu xërëm yi, ndax amana bi Muhammadin wa ashaabi. Moom kat léegi Muhammad la gëm ak ay saxaabaam. Foofu nag Yaasir dafa daanu xëm, làmmiñ wa daldi fasu, mu commencé sotteeku ñaq. Foofu nag mbooloo ma toogoon ca pénc ma buqi neen seen bët ngir jaaxle ci mbir mi nga xam ne dox na ci diggante Abu Jahlin ak Yaasir, ba waxtaan woowu waral Yaasir daldi xëm, mënatu la wax. Ñoom ñëpp ñu jaaxle. Abu Jahlin jóg nara ubbi gémmiñam wax, bàyyi taxam boobu ñuy wax Walid ibnu Mughira ne ko: xasbuka yabna axi. Mu ne ko: teel nag sa gémmiñ, doy na, yow sama doomu mbokk. Mu ne ko: amal yërmande ci màggat mile, ndax kii mag la te liñ ko wax touché na ko ba tax mu xam. Yow nag ku la bàyyee kii nga rey ko te defu la dara, tooñu la. Xanaa gisoo li ko dal? Te wa laysa alayhi min jarair ibnihi shay, faqad jaawaza ibnahu sinna al 40. Mu ne ko doomam ji jeng Dugg ci diine lislaam, gëm Muhammad, responsabilité boppam la, ndax doom joo xam ne am na 40 at, kooku bàyyam yilifatu ko. Kon nag Abu Jahlin, yaa nekkul ci dëgg. Te ku ne xam na ni Walid ibnu Mughira mi ci punkali yéeféer yi gën a bon ci la bokk, moom la Yàlla xas ci Nun wal Qalam. Waaye moom de mooy dal ci kaw Abal Xakam di Abu Jahlin, di ko wan ne ko lii nga def Yaasir jaaduwul. Foofu nag sang ya fa toogoon ca barab ba bokk ci famille Maxzum, ñoom itam ñu ngi yedd Abu Jahlin, di wax kem la Walid ibnu Mughira doon wax, naan ko: bàyyil jàmbur kii, deful dara, te itam amel nga ko àq. Màgget mii nga topp di ko tiiñal ba mu daanu xëm, xam nga ne tooñ nga ko. Bi Yaasir demee ba sagoom dellu si, nit ñe ne tekk noppi, nee na ci la jóg moom Yaasir, daal di jàkkaarloog Abu Jahlin, ne ko: bisa ma laqiita bihi xalifak ya Abal Xakam, inni lam ara Ammaaran ams wa lam arahu alyawm wa lam acrif ma kaana min amrihi mundu faaraqtahu.